Ba pare ñëwuma rek tëb tëb defar diw.
Ñëwoo rek tëb tëb defar diw. Kan moo tëb tëb rek defar diw?
Ah, ku tëb tëb defar diw la, kooku yow la, mais man sama bopp laa xam.
Ah, xaw ma yaa ne ñëwoo rek tëb tëb rek defar diw. Kan moo tëb tëb rek defar diw? Mame Ndiaye Savon la.
Non, je sais pas, xaw ma Mame Ndiaye Savon dafa tëb tëb dafa diw ou pas, parce que ni ngeen ko gisee noonu laa ko gisee, mais man tëbuma tëb tëb rek defar diw. Voilà.
Waaye dama bëgg nga wax ma kan moo tëb tëb rek defar diw.
Non, man vie privée jàmbur du ma ci dugg, man sama bopp laa xam, parce que ba may posé question da nga ne ma déjà kan moo tëb tëb def diw. Su ma waxee kii moo tëb tëb defar, kon maa ngi wax si nit ki, te ku may waxal yow yoonam nekku ci, parce que man ak yow ñooy wax pour sénégalais yi mën a comprendre, man laa wax.
Léegi yow ñi nga xamante ne dañoo tëb tëb rek defar diw, noo leen gisee?
Ah, man dama leen wax boo leen tëb tëb dafa diw moo xam moo nekk loo xamante ne mën ngay diw muy rafet loolu ci boo mélangé mu baax si kii, du baax si kee. Inconvénients yi chaque jour ñu gis ko si télé yi. Man maa ngi ni xale la, mais dama dem ba may débuté, commencé naa débuté defar tuuti foowantu, mais daf ma jaralaat après ma dem fay, ma dem jàngi, mu jaralaat ma ma dem voyage, ñu wax ma lii ngay composé, lii moo tax ma am fitu defar base, di defar base teint noir, di am defar base teint marron, di defar base teint clair, di defar base super éclaircissant weex taal, voilà.
Léegi xam nga tey jii yaa ngi gis sénégalais yi ñu ci bari ñi ngi defar diw di yàq jaramu jàmbur yi. Yaa ngi comprendre, di jël piling, xaw ma piling la xaw ma, ah, di ko def si diw yi, te xam nga ne loolu day yàq. En tant que yow mi nga xamante ni jàngee nga ko ba jàngi jotee, nga gis nit ñi di tëb tëb ubbi seen i boutique, jàmb seen i paan, yor seen i machine. Léegi yow ñaan nga lan nga leen di wax?
Man li may lancé mooy gis nga nit da nga war a bàyyi xel xam ne alalu àdduna du dara.
Ak àdduna du dara.
Yow mi nga xamante ne yaay dem di jënd pour sa yaram, yow war nga xam fi nga mën a dugal sa xaalis baax. Man du ma forcer kenn pour mu jënd ci man, muy mën a keneen ak si yam. War nga mën a xam li baax ci sa yaram ak li nga xamante ne da ngay xool à l'avenir lan la la mën a indil. Yaa ngi comprendre? Di xeesal nii rafet na rek, mais est-ce que am na mucc? Est-ce que li ngay diwoo baax na? Est-ce que li ngay diwoo ëllëg tamit di nga bëgg toogaat retrouver waat sa teint mu tële? Man su may jaay nit wala may jaay ndéggoo ma la leen soxlawu ma nit ñoo xamante ne seen yaram dafa rafet. Chaque jour ma wax ko sama statut wala chaque jour ma wax ko ñi nga xamante ne mooy sama page TikTok, dama naan soxlawu ma borom kana yaram yi nga xamante ne seen yaram dafa set. Xam nga ñan laa soxla? Ñi nga xamante ne seen yaram dañoo xeesal ba mu yàqu, mu ñëw ma réparer leen. Chaque jour ma wax ko, te xale yi xam nañ li may wax parce que ñu ngi may seetaan.
Mooy ñi ñuy wooyee, Yàlla ma Yàlla baal, mais mooy ñi ñuy wooyee mère bëgg fàllu yi daal.
Genre mère bëgg fàllu yi, mais mère bëgg fàllu yi sax am na, mais am na xale bëgg fàllu parce que dangay xeesal ba jeex di tuddee sa bopp mère bëgg fàllu.
Mais loolu lu koy war a dem tib jënd ay tibi 500 yi la wala ay tibi 2500, li problème bi?
Mën naa nekk de.
Wala tamit gars yi li ñuy defar moo baaxul.
Ah, am na ñoo xam ne dañuy ñëw di blanchir mais lu leen neex, comme fekk benn toog rek gis nga déjà mi ngi diw, parce que man damay reposer sama teint, parce que man su ma neexee du ma diw ba weex tàll, parce que bugguma ko, ku nekk ak sa choix. Mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw si man, sama client yi dañuy xeesal ba weex ba ma leen dalee man sama client yi nekk fii sax bëri, ñu gën a nekk extérieur ñoo ëpp. Barki Seydina Mohamed, te ba ñu dalee jënd diw ba tey si man la ñuy jëndee. Bu ñu demee feneen dañuy wàññeekuwaat, te ku si wàññeekuwaat da nga naan ma déjà lii moo ma dal ak lii, mën la sama yoon nekku si. Gars yi jaay diw ñi ñuy tudd nii, wallahi lazim, barki Seydina Mohamed, parfois ñi ñëw indil ma ñu ne ma diw moo ma def lii, diw moo la def lii, ma ne leen bàyyi leen mu sedd, te duma leen sax may.
Ci ñoo xamante ñu ngi leen tudd ci réseau yi.
Ñu ngi leen tudd ci réseau yi, ma ne leen bàyyi leen mu sedd, ma jël sama produit man defar leen ba mu baax, te duñ ma jox ñaar dërëm. Barki alxuraanu karim, maa ngi ni jàkkaarloo.
Te ñoo xamante ne ay célébrité yoo xamante ne ñooy defar ay diw, mais dañuy yàq powu jàmbur lu ci ëpp.
Dañuy yàq powu jàmbur yi ñëw. Mais parfois nit du ñàkk nga am loo xamante ne yow daf lay dal ci sa yaram. Bu fekkee yow diw bi nga bëgg, bëggoo pour xeesal, man maa ngi fi. Bu fekkee da nga bëgg tamit pour leeral, maa ngi fi. Bu fekkee da nga bëgg am imperfection yoo xamante ne loolu moo la dal sa yaram pour nga réparer ko, maa ngi fi. Parce que man mi sax parfois damay am yoo xamante ne man mooy génn si man, comme genre ay allergie, affaire yooyu yëpp ma koy faj, parce que damaa jàng li may def. Ñëw ma rek pour jaab nit mu xees wala affaire yooyu, jeex na.
Ayca, mi ngi noonu, mënu woon ñàkk ñu daal koy waxtaanee, mais nag wax dëgg fa Yàlla seen milieu bi war ngeen ci jugaat bu baax. Jugaat bi mooy comme ni ma ko waxee sànq, ku nekk mi ngi jëmb diw, ku nekk mi ngi def nangam ak nangam ak nangam. Tey ban message ngay lancé ñooñu nga xamante ne ñoom ñooy tëb tëb rek jëmbkatu diw yi nga xamante ne ñoom ay nouveauté lañ ci seen aar?
Xam nga leen laa leen di wax, boo nit da ngay gëm Yàlla, loo mën nga xam ne mënoo ko, loo mënul nga xam ne mënoo, mais da ngay seeti déjà mu jëmbal la nga jox la ngay jaay, parce que déjà mën na lu muy def, mais yow mënoo, da ngay bàyyi. Da ngay bàyyi xool ñi mën nga jox leen ñu tracé, nga ñu xool ñu xoom gémmi nan lay demee après. Barki alxuraanu karim, dañoo waroon teg jaay ko di diw yëpp, ñu xool ñi nga xamante ne ñoo gën a yàqu la ci Sénégal, ñu xool ñoo xamante ñu xool ñi nga xamante ne seen yaram ñoo gën a yàqu, ñu ne leen réparé leen, ñu rangale jaaykatu diw yi, ñu xool kuy wane preuve.
Ah bon?
Voilà, man décret boobu laa lancé. Mais pour quant à nit ñii nii, pour quant à ñi nga xamante ne dañuy dem ci, parce que alerte naa ko, alerte waat ko, ku dem nag sa yaram yàqu, yow loolu concerné, parce que da ngay gis ku toog jàmb diwam def ay lii, def ay lii, tegale ne la lii ba baax si yow, nga commencé déglu, parce que dañuy jël hydroquinone bi di ko Di ko mélanger, te hydroquinone au début da lay xeesal. Yaa ngi comprendre? Da lay xeesal si semaine bi wala 2 semaines bi, waaye boo demee ba si digg bi, boo demee ba arrêté si li ngay diwoo, boo demee si arrêté li ngay diwoo, yow yaay raw taatu cin. Yow yaay raw taatu cin. Te peau dañ koy reposé wu. Man da ngay gis sama yaram ni kenn xam na xeesal naa wala xeesalu ma, da ngay foog ne nii laa xeesee, alors que damaa ñuuloon ko. Te booba tey man awma ba sama yaram amul benn sikk-sikk, nu ma neex laay génnee te xale la, voilà.
Mi ngi noonu. Aïcha, loolu beneen point la boo xamante ne tamit faaw ñu daal ci waxtaane, mais kii di Jojo, Jojo nan nga ko gisee moom?
Ah, Jojo man maa ngi koy gis mi ngi liggéey, parce que man moom liggéeykat yi lay xool, muy Jojo, muy keneen ak keneen. Xam nga ci ñan lay xool? Ci ñi nga xamante ne dañuy liggéey, ci nga xamante ne ñu ngi leen tudd ci lu baax, ci ñooñu lay xool.
Mame Ndiaye Savon mi ngi tukki, mi ngi dem Dubaï, mi ngi liggéey.
Parce que Mame Ndiaye tamit mi ngi liggéey, te bu demee tamit ba gém bi yëngu tamit, moom tamit ci la bokk, parce que bëri na fi.
Kon c'est-à-dire yow daal nangul nga ko.
Lu tax ba duma ko nangul? Mais fii da nga daan gis ci ñi di doon jaay ay savon, parce que yàgg naa jaay savon. Ba may commencé jaay savon, xam nga ci lan laa commencé? Ci savon si 600, si loo xamante ne ñi nga xamante ne seen kanam yi yàqoon, ci loolu laa doon, ci loolu laa duggoon, doon jaay, di démarrer, di ramper, di ramper, di ramper, ba tey di Yàlla suñu borom mi ngi may suturaal. Mooy balam place be nga gis mooy dugg sama page ak affaire yooyu noonu, mais yemuma ci diw kese. Yaa ngi dégg? Mais ku si mel ne Mame Ndiaye tey, da nga daan gis kuy jaay diw wala kuy jaay savon, daana woon bind sa tur def ci savon. Mais léegi boo jaaykatu diw yeeg jaaykatu savon yi ñu ngi jël ñoom ñëpp, voilà, di def savon, def savon, def savon. Mais man wax dëgg fa neex Yàlla, mosuma def d'achat savon, mosuma def dara. Chez d'achat laa wax, chez d'achat laa woote, ndax lépp ci biir.
Ci biir mi ngi noonu. Waa dégg naa nag yow yemoo ci ay savon ko, yaa ngi ci ba ci tontine bi, mais seen tontine bi doy na waar. Dégg naa ay tontine million ngay def, mais léeg-léegi ba gars yi duñ daw.
Non, man nag sama tontine xam na nu muy demee, parce que lépp loo gis ci àdduna rek rampe la, rampe la. Te man dama seetlu à travers sama copine yi, ci laa ko njëkkee ba tey jii mooy loolu. Bañu ma xale yi ñu commencé 1000 francs, bañu ma 2000, bañu ma 3000, parce que man dama bëgg xale buy liggéey. Comme ñit yi ñooy nekk fi naan damay liggéey, damay tere sama yaay, damay tere sama papa, damay dugg na fii, damay fi, ñëpp a bëgg tere seen yaay, ñëpp a bëgg tere sama papa. Mais instant bi man comme genre ay tontine yi pour jàppale nit yi la, parce que man sama tontine bi may def nekkul damay teggil ñëpp, parce que maa ko fi njëkk a def. Li may def ak li ma organiser tontine bi ba ñëpp di ma ci topp, ñi nga xamante ne ñoo bokk ci man mosuñu maa gis, xamuñu fan laa dëkk. Wallahi lazim, ñuy bokk ci man di ma dénk seen xaalis, parce que man lépp li may def yàggul, benn un mois 20 jours, pour ñi nga xamante ne ñoo bëgg dajale ubbi place, wala pour ñi nga xamante ne ñoo bëgg somme, ou pour ñi nga xamante ne ñoo bëgg jàppale seen yaay wala dara. Parce que du ma ne xeebu ma 1000 francs, xeebu ma 2000, xeebu ma 3000, parce que par journée la, pour commerçant yi la. Après un mois 20 jours yi bu jeexee, ñëpp ñu teggeendoo, ku nekk jël sa xaalis. Te boobu tey maa ngi ciy sant Yàlla, ameluma kenn 15, parce que dama leen di jàppale. Li may jaay ci marchandise yi moo ëpp ay nat ay tontine yi, bañ na ko ku ci pare sax dama lay joxaat sa xaalis, dama si jël dara, ndax baax bi ma baax rek, pa bëgg jàppale xale yi.
Yow ban fa xeetu tontine gi def? Xanaa wax defoo ku teg tegg li am lii wala ku teg li am lii?
Non, man tontine dajale laay def, dajale pour commerçant yi, commerçant yi nga xamante dañoo jël, dañoo départ, wax naa ko léegi, dañoo bëgg départ, am départ. Am na ñoo xamante ne seen doole yeggul fenn fi te bëgg nañ am lu seen moroom yi di am. Parce que man képp kuy jigéen dama lay conseil pour nga liggéey. Man maa ngi nii, su ma neexoon toog, man namuma dara, namuma dara. Sama papa man boobu ma tey moom moo ma yor. Su ma neexee dama ko yor, mais su ma ko joxee xaalis sax du jël, parce que man sama papa moo ma yor, parce que biir këram laa nekk responsable, yow ma appartement la, maa ngi sama kër yaay, maa ngi sama kër papa, samay mag yëpp a yor place. Kon man daf ma neex may liggéey nii rek, parce que à l'avenir xaw ma ban góor laay taseel, xaw ma nag ki may taseel moo doon soutien de famille, war naa ko mun jàppale, waruma ko mun jàppale. Loolu laay xool d'ici 5 ans wala d'ici 10 ans.
Man pare go pour série d'ici 10 ans wala 5 ans.
Non, dama ne à l'avenir mun naa nekk sama biir kër.
Waaw, yow fi nga sànnu sànn sori na, yaa ngi dàq gars yi de.
Non, dàq ma gars yi parce que xale la.
Mais d'ici 5 ans daa sori, 5 ans ci.
Dama ne à l'avenir mun naa nekk sama biir kër, xaw ma d'ici 5 ans, xaw ma d'ici 10 ans, xaw ma lu may taseel, parce que man suñu kër ça va. Sama papa man sama papa dafay jël ay responsabilités ba tey ci ay doomam. Xam naa ay reetaan sax da koy jàpp parfois samay jox ndékki nii, comme man de ma jàppee xale ba tey, non papa, sa doom màgg na léegi, màgg naa. Damay jàppee xale ba tey, day xëy naa wala jël sa ndékki, jël sa lii, jël sa laa. Ma ne ko non, non, arrêté. Su may compter sama xaalis wala li ma jaay, man ak sama yaay si lal bi moom, sama yaay dafay tiit, sama yaay dafay tiit. Man samay mag ku nekk da nga yor biti, ku nekk liggéey la xam. Comme man maa gën a ndaw suñu famille, kon man damay liggéey rek parce que damaa bëgg liggéey. Dama ne à l'avenir Yàlla mun na ma boole góor boo xamante ne yor na ko, mun na ma boole góor boo xamante ne yoruma. Te man damaa bëgg nit, damaa nekk nit boo xamante ne su ma nekkee ak nit, su nekkee un dama ko bëgg a yóbbu 10, parce que man loolu laa xam, sama yaay loolu la xam. Su may jël idole, du ma jël idole ci benn kenn, su jëluma idole ci benn jaaykatu diw, ci sama yaay laa jël ak référence, parce que moom doy référence, voilà.
Acca, kontaan nañu ci waxtaan bi ñu doon waxtaan. Lii point la woon boo xamante ni mënul woon ñàkk ñu daal koy waxtaanee, waaye la ñu gënoon faratal mooy tax bañ ne daal di tafoon daan. Ban message ngay daal di lancé?
Man daal xam nga lu may lancé mooy na xale yëpp focus, bu leen xeeb dara, ñiy jàng nañ jàng, ñii di liggéey nañ liggéey, bu kenn basé wu ci kenn, te ku nekk nag gëm sa bopp. Man loolu rek laay rafet, te loolu la man de ci laay dox, te ba ma nekkee xale ba tey ci laay dox ba ni may màggee. Bu kenn yaakaar ci kenn. Barki Cheikh Ibrahima, man su ma toogoon, su ma neexoon du ma toog, du ma liggéey dara, te lu ma bëgg dama siy jot, parce que heure bu ma neexee bëgg dem voyage, nit ñi sax duñ ko yëg. Man ba may voyagé, benn xale voyagé wut. Su ma neexee damay dem, su ma neexee suba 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 dagg sama billet d'avion dem ñëwaat toog, te kenn du yëg, te kenn du yëg. Mais dafa am yoo xamante ne dafa rafetul. Gis nga jigéen da ngay mat, nga xam ne da nga war a jur njaboot. Ay affaire góor du projet, loolu yëpp deuxième la. Góor projet la wala du projet, deuxième la. Yéen jéem leen mënal seen bopp, buñ leen mayee ngeen def, buñ leen mayul ngeen def. Man loolu laay lancé sama mbokku jigéen ñi, parce que ci ñoom laa far. Mi ngi noonu.
Macha Allah, kontaan nañu bu baax.
Maa leen gën a kontaan, di leen bëgg bu baax, di leen wax Yàlla na liggéey bi jëm sa kanam. Yéen xam ni ngeen bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal ñoom xéewal bu bëri saawaan baawaan. Yéen ñi xam te ne yéen a bëgg Dacha, seen Dacha ngi nii. Nee naa leen bu leen tiit, bu leen ragal, parce que ki ngeen àndal ragalul. Tigresse bi nii ragalul, du mosoon doon ndaga. Sant naa leen, gërëm naa leen, ndax booba tey ba ma deewee bi ngi bëgg a yàgg, te booba tey yéen a ngi fii, ba ngeen jàppee ba tey bàyyiwu leen. Kontaan naa fan si chez Dacha yi, love de chez Dacha, kontaan naa. Tigresse baa ngi nii toog.
Ayca, merci beaucoup Dacha, vraiment ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Wolof Njaay day faral di wax ni kër goo gis am na lu koy yëngal. Ki yëngal réew mi, yëngal kër yi, jeeg yi dal di koy bëgg. Di mos xam la mu saf kaka ma ca ka xam, boo ko mosut doo ko xam. Baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Yow mi xeeb sa awra lool, bëgg mu toll nu la neex, jëfandikool mos xam. Ba si yow mi nga xam ni yaa am hémorroïde interne wala externe, ndoxub siti sonal la lool, ma ni njàkk rek jaaxle jeex na ginnaaw ba mos xam ñëwee ci mim réew. Ngir nga jëfandikoo produit bi di mos xam lu yomb la. Tàngalal sa ndox ba mu tàng, café ba meew, jël benn kuddu ne ko ci pëy. Guddi gi yépp yaay doon seef, kër gi di neex, loo wax ñu ne waaw. Boole kook nga ànd ak wér gu yaram gu mucc ay. Ngir nga am si lu yomb la. Gaawal gaaw seeti Sëriñ Fàllu borom mos xam. Réew mi yépp ko daal di ràññee ndax produit am bu efficace, amul benn effet secondaire. Numéro de téléphone 78 165 05, 78 165 05. Ak mos xam rek, moom rek lañuy topp, xam nañ ko.